Benn l'accident moo daal di am, muy benn taxi bi nga xamante ni rek dafa daal di fàdd lii di ay nag, ba tax na am juróomi nag yoo xamante ni daal dinañ cee jëlee ay gaañu gaañu yu métti, ba tax na askan wi ñu ngi daal di sàkku rek foofee ñu daal di leen fa defal lii di doodaan. Di ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. Fële ca marché central bu Karang, foofee ñi nga xamante ñoo fare ci njaay ak njënd bi, lii di jën yi, ñu ngi daal di fësal rek na njëg li dafa daal di seer lool, ba tax na ñu ngi daal di sàkku rek ñu defal leen fa benn loi boo xamante ni dafay daal di waral rek ñu yemale li nga xamante moo di njëgum jën yi. Ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. Lu wokku jaaykatu jën yi moo daal di xuri rek ñi nga xamante ñooy jaay géej gi. Ñoom tamit ñu ngi daal di yuuxu rek ne géej gi dafa daal di seer lool, ba tax na ñu ngi daal di sàkku ci autorité yi fi yeewoo wala gouvernement bi mu daal di leen di jàppale bu wàññi leen li nga xamante moo di njëg li, wàññi leen li nga xamante moo di njëg li, rawatina lii di transport bi. Di ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. Xibaaru tàggat yaram la ñu daal di ndar xeepe xibaari ngoon si nees kiis ñi ànd ak yéen ak faram-fàcce gi bu ci Yàlla àndee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, mbokk xarit yi seetaan Diiné Ji TV. Comme ni ma leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, muy l'accident bi nga xamante ni mooy benn taxi rek dafa daal di fàdd lii di ay nag, ba tax na am juróomi nag yoo xamante ni daal dinañ cee jëlee ay gaañu gaañu, ay gaañu gaañu, ba tax na rek askan wi mu ngi daal di sàkku rek ñu daal di leen fa defal doodaan bi nga xamante ni mooy waral bu fa chauffeur yooyu ñëwee mën a wàññi li nga xamante moo di seen tànk. Ngor Senghor di borom gétt ga, ñu daal di ko teewlu ci micro Kader Ndiaye.
Jafe-jafe bi ma am mooy wax dëgg borom oto yi, ki nga xam ne moo tampon na yi, parce que oto yi yëpp taxaw nañ, moom mu ñëw doublé oto yi dugg si gétt gi, te boobu nay ëpp doole bi yëpp jële nañ ci la jaar. Te ñu nit ñaan nañ duudaan fii si Amdalaay, mën nañ ko am. Démb si guddi am na oto boo xam ne rey na fi mbaam, tampon beneen oto wana bu fi taxawoon, boobu oto ba jalabe ko mu daani ji fale, moom mooy oto bale taxaw na le. Kii tamit maa ngi bi mu ñëwee gis naa nay yi de, waaye moom du wax ne gisul nay, waaye lim ñu layal moom mu ne amul frein. Te ñun ñu jaaxle si chauffeur yu ndaw yi trop, chauffeur yu ndaw yi jaaxal nañu trop, ndax koo si oo sax di koy wax na ngay def ndànk, mu ne la yal naa mucc si sa gémmiñ. Te fi mag jaar ba wéy, xale ñëw topp ko jaaral fii te wéy, loolu mën a tudda am. Ñu am ci jaaxle trop, di ci ñaan ndimbal. Ndimbal bi dag li ci gën a fet fiñ toolu nii, nañ may dëkk bi duudaan, oto yi mën a daw ndànk. Waaye seetal fi na yi fiñ ko tamponge ak fi mu war a taxawi motul 200 mètre sax si daw bu métti boo xam. Kon bu continuer naka lay mel? Nañu dimbale si oto yi nga xam ne gune yoo ko yore, ñu seet, parce que accident bi boo gisee mu gën a bari yëpp mooy jaay ma permis. Amul fenn, am na gune yu ndaw yi fenn yoo xam ne te amuñ, mënuñ oto, dañ man départ rek ñu jox leen oto. Pour lan la? Bàyyi ma joxe xaalis mbaa yaayam ñu jëm jënal ko permis. Kon ndax dina jag? Ñuy ñaan police yi ndimbal, ñu dimbale ñu ngir Yàlla, nañu dimbale si kaw tali bi. Yàqule bi métti na de. Da ngaa jënd sa mbaam war ko liggéeyee ji, oto koy rey. Oto bi laal na juróomi nag boo xam ne benn bi doom bi moo génne si, ñaari yëpp seen biir yi dañ xoteeku, benn bi mu ngi daanu, boobu béjjén bi dafa tam damm.
Fële ci marché central bu Karang, foofee ñu farek njaay ak njënd gi, lii di jën yi, ñu ngi daal di yuuxu rek na njëg li dafa daal di seer lool, ba tax na ñu ngi daal di sàkku ñu defal leen fa benn loi boo xamante ni rek mooy waral ñu daal di yemal li nga xamante moo di njëg li. Loolee la ñu daal di sàkku ñoom jaaykatu jën yi nekk foofee ca marché central bu Karang. Ana Khady Gueye demoon na seeti leen, ñi teewlu bi le reportage.
Fii ci marché central bu Karang nekk ci xolu dëkk bi, fii lañu fekki ay jaaykatu jën, ñoo ngi jooytu ci seeraay jën yi. Soxna si te leb turam di kenn ci ñoom.
Bu ñu indee jën dina jar 35 000 mbaa lu ëpp loolu mu dem kaw, dégg nga? Loolu lañ bëgg nag mu wàññeeku, ndax dafa am ñuy indi jën fii si Karang fii, ñoom si géej lañ koy jëlee, bu ñu indee ñu jox ñu, te yow loolu dafay seer, loolu dafay seer de, mu ne si jaay ba génn.
Bu ñu sukkandiku ci moom ba tey, mu ngi xamle ne jën yi fu nekk lay jógee, waaye tamit lii di peese bi bokk na ci li leen indil jafe-jafe.
Jën yi bii dina jógee Kaolack, bii dina jógee Mbuur, bii dina jógee Missirah, bii dina jógee Banjul, léppaan ci biir la, waaye benn naa si kiiwut, lépp lépp a seer moom, duñ wàññi dara. Bu njëkk ba sàmm rek lañ xam, waaye dafa am ñu jógee Bettenty, ñoon dañoo ñëw rek di peese. Peese bi Kilo 2000, kilo 2500, ñun musuñ koo def si marché bi.
Bi li marché jën, lu ñuy sàkku mooy ñu defal leen loi buy yemale. Ay sutu seen di kenn ci jaaykatu jën.
Luñ siy ñaan mooy ñu dimbale ñu, utal ñu fi loi. Marché bi amul loi. Ku jóge fële sa àll ba day ñëw, bu ñëwee teg jaayee lu ko neex aw yoonam dem. Te doomu aadama yi gan lañ bëgg, ndax ñun tey ji dañuy jaayee lu yomb, nit ñëw fële di jaayee lu seer, ñu dem engagé kooku bàyyi ñu toog ànd ak Yàlla. Te ñun fii rek lañ am. Buñ di ñaan nag mbokki Kaarang yi ak ñi nga xam ne ñoo yore autorité bi, ñi nga xam ne ñoo yore marché bi, ñu dimbale ñu, tegal ñu fi loi.
Marché jën bu Kaarang ñoo ngi yuuxu seeraay jën yi nga xamante ne fu nekk la jën yi di jógee. Loolee waral ñoo ngi sàkku ndimbal ci gouvernement bi wala autorité yi fi yeewoo, ñu defal leen loi buy yemale njëg yi.
Lu wokk jaaykatu jën yi moo daal di xuri rek ñiy fare ci njaay ak njënd gi lii di géej gi. Ñoom tamit ñu ngi daal di fësal rek ne li nga xamante moo di géej gi dafa daal di seer lool, ba tax na rek ñu ngi daal di sàkku ci autorité yi fi yeewoo wala gouvernement bi mu daal di leen di jàppale ba wàññi leen njëg yooyu le, rawatina lii di transport bi. Amina Sagna demoon na seeti leen, ñi teewlu leen.
Damay jaay géej gi ay seer na trop. Ah, ñu ngi si fexe rek di def ay suñu matuwaay, di dem jënd nu mu seeree, ñëw jaayaat, jéem see am dara rek. Ñun ñu ngi jëlee fu nekk nag si Sénégal. Waaw, fu tefes nekk si Sénégal rek man dinaa fay dem. Du Mbuur, du Juwaalo, du Kafountine, fu tefes nekk si Sénégal rek dama ciy dem uti géej. Kilo lañ laay jaay man. Kilo bi am na géej koŋ bi ñu ngi jaayee 1500, Tambadian bi ñu ngi koy jaayee 1000 francs, yet bi 3000. Waaw, yooyu daal la ñuy jaay. Bugg nañ ñu dimbal trop ci affaire boobu. Bugg nañ ñu wàññil ñu géej gi, ñu dimbalante ñun askan bi. Waaw, ñu wàññil ñu géej gi, ñu jaay, wàññil ñu prix boo xam ne mun nañ ko jëndee jaayaat am ci dara. Ndax ñun ñu ngi jëndee 1300 wala 1200, loolu la ñuy jëndee, ñaari prix yooyu, 1300 ou bien 1200, nga ñëw jaayee fi 1500 ak sa transport, sa frais de voyage bokkul.
Kaarang fii di jaay géej ak yët ak keccax, nekk ci nag di lax la si rek di góorgóorlu. Yof yi nag métti na lool, waaye nag sant Yàlla, ñu cee gis suñ bopp daal, di ci toppatoo suñ njaboot ak suñ kër ak lépp. Waaye nag métti na, jafe-jafe la àndal de, métti na lool nag. Ñu ngi koy jëlee ba fee guñ xamat Brufut Ghana Town lañ koy jëlee ji. Moom kay dañuy paas ba bëgg a dee bala ñuy yegg sek moom fii. Boo ñëwee jaay nag moom, wax dëgg loo ci am dara sax, waaye nag loo xas ba miin ba pare mënatoo koy bàyyi. Loolu daal moom ñu sonnal, waaye nag am na jafe-jafe lool de, jafe-jafe lool moom am na ko. Te dañuy paas ba sonn, loo yëkkati da ngay fay paas, te fañ koy jëndee dafa seer, seer ba bëgg a dee sax.
Liggéeykat yi fare foofee ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, ñoom daal dinañoo amal benn grève 72 heures. Loolee li ko waral rek mooy jàppal tànk ñi nga xamante ñoo di seeni ñooñ, di ay sage-femme yoo xamante dañ leen daal di teg loxo. Li ko waral rek mooy mbir mi nga xamante daal dina fa xew, di benn soxna boo xamante dafa war noonu lor, ba tax na rek ci noonu ñi daal di rek mu daal di fa jaaree ñàkk bakkanam. Ñi jàpp ne rek loolu càgganteef ñi nga xamante ñoo fay liggéeyee, loolee waral ñoom tamit ñu daal di wàcc ci mbedd, daal di rek amal benn grève boo xamante ni dafa waral rek ñu daal di tëj maternité yi nga xamante ñoo nekk ci région boobule di Louga. Loolee dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneeni jotaayu xibaar. 6 waxtu daal dina tegtal 15 simili, ñu ñëw ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy doore ci éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations atum 2023 bi nga xamante ñu ngi koy amal foofee ci Côte d'Ivoire. Loolee daal dinañoo def tirage au sort yi, ba tax na rek Sénégal daal dina bokk rek ci poule L bi, moom ak Mozambique, Bénin, Rwanda. Ñooñee ñoo war a jongante rek ci lu jëm ci wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni ñu ngi koy amal foofee ca Côte d'Ivoire ci atum 2023. Bu ñu fa jógee, dañoo daal di dem Europe, wax ci championnat bu France. Foofee jàpp leen rek am na jongante yoo xamante.
Daal dina am, ñu ngi daal di rek jongante seen 33 bëccëg, ba tax na sax Monaco daal dina cee jongante ak Nice, moom Monaco moo ko daan 1 bal ci dara. Bordeaux ak Saint-Étienne dañoo daal di témboo, ku nekk ñaari bal la dugal sa morom. Lorient moom dafa daal di rek daan ki nga xamante moo di Metz 1 bal ci dara. Waaye tamit ki nga xam ne moo di Reims moom dafa daan Lille 2 bal ci 1, loolee la ko daal di daan. Brest moom tamit dafa daan ki nga xamante moo di Lyon, dafa daan Lyon 2 bal ci 1. Waaye jàpp leen Troyes ak Clermont, Clermont moo ko daan dëkkam 1 bal ci dara. Waaye tamit Lens ak Montpellier, moom Lens moo ko daan 2 bal ci dara. Ki nga xamante moo di Angers ak Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain da ko wulli dëkkam 3 bal ci dara. Strasbourg moom dafa daan 2 bal ak 2 bal ci 1 ki nga xamante moo di Rennes. Waaye tamit Marseille bi nga xamante moo di Marseille bu Pape Gueye, Boubacar Pape Gueye ak Boubacar Kamara bi nga xamante ni rek jàpp nañ ne war na jongante Coupe du monde bi di ñëw, digg Coupe du monde bi di ñëw fii ci Sénégal. Ñu gis ne rek moom nee na rek fi nga xamante moo di Sénégal lay daal di footballé, bokk ci équipe bu Marseille. Ñoom ak Nantes, moom ñoom sax ñoo daal di dóor ñu Nantes 3 bal ci 2. Ñu daal di dem fële ca Angleterre, ñoom tamit rek ñu ngi daal di wéyal seen championnat, waaye ci lu jëm ci li nga xamante moo di match retard yi, Everton ak Leicester ku nekk benn bal la dugal sa morom. Waaye ki nga xamante moo di championnat bu Angleterre ci match retard yi ba tey, 25eelu bëccëg, Chelsea mu ngi ci doon jongante ak ki nga xamante moo di Arsenal. Moom Arsenal moo ko daal di wulli rek 4 bal ci 2. Ñu daal di desandi ba tey ci championnat bu Angleterre bi nga xamante moo di fanweeri bëccëg bi. Loole fanweeri bëccëg boobule sax Newcastle moo ci daan ki nga xamante moo di Crystal Palace 1 bal ci dara. Manchester City dafa wulli Brighton 3 bal ci dara. Ki nga xamante moo di championnat bu Espagne, Atlético Madrid dafa daal di témbo ak ki nga xamante moo di Grenada, ndam demul ndam dëkkul ci seen diggante, maanaam daal 0 but partout. Celta Vigo moom dafa ñàkk dëkkam ci xanamu Getafe 2 bal ci dara. Osasuna moom ak Real Madrid, Real Madrid moo ko ñëw mujjee wulli 3 bal ci 1, 3 bal ci 1. Ñi wax ci Coupe d'Allemagne, ci Coupe d'Allemagne demi-finale yi mu ngi doon nekk ci diggante Leipzig ak Union Berlin. Moom Leipzig moo ko daan 2 bal ci 1. Fii la ñuy daal di rek wax ci championnat bu Italie. Jàpp leen rek Udinese moom dafa daal di rek ñàkk dëkkam ci kanamu Salernitana 1 bal ci dara. Coupe d'Italie ci la ñuy daal di wax ci demi-finale retour yi. Jàpp leen rek ki nga xamante moo di Juventus daf cee wulli rek ki nga xamante moo di Fiorentina 2 bal ci dara. Fii la ñuy daal di jeexale xibaar yi, ñu fàttali leen li ci gënoon a fës. Ci gënoon a fës bokk na ci l'accident bi nga xamante ni daal dina am foofee ca réewum Gambie, ca dëkk bañ naan Amdalaay, ba tax na am juróomi nag yoo xamante ni daal dinañ cee jëlee ay gaañu gaañu ci benn taxi bi nga xamante ni rek da leen daal di fàdd, ba tax na rek askan ñu ngi daal di sàkku rek ñu daal di leen fa defal doo daan ba chauffeur yi daal fi mën a wàññi seeni tànk. Teewlu ngeen ko ci biir xibaar yi. Ci marché central bu Kaaxam foofee ñu faree ci njaay ak njënd wi lii di jën yi, ñu ngi daal di yuuxu rek na jën yi dafa daal di seer lool, ba tax na ñu ngi daal di sàkku ñu defal leen benn loi boo xamante ni rek dafay daal di yemale li nga xamante moo di njëg yi ba kenn du jaayee ci nu mu bëggee. Loolee la ñu daal di fësal ñoom jaaykatu jën yi nekk foofee ca marché central bu Kaaxam. Teewlu ngeen leen ci biir xibaar yi. Lu ko jaaykatu jën yi moo daal di xuri rek ñi nga xamante ñooy jaay géej gi, ñoom tamit ñu ngi daal di fësal seeraay géej gi, ba tax na ñu ngi daal di sàkku ci autorité yi fi yeewoo wala gouvernement bi mu daal di leen di wàññal njëg yooyu le, rawatina li nga xamante moo di transport bi. Teewlu ngeen leen ci biir xibaar yi. Xibaaru tàggat yaram la ñu daal di ndar xeppe xibaar yi. Kon mbokk yi, comme ni ma ko waxee saa su ne, Yàlla borom jàmm kum jàmbal nga am jàmm, yal nañu ko Yàlla may tur ko si mim réew, rawatina fii ci diwaanu Njombato. Kon mbokk yi, di leen wax ne rek jërë ngeen jëf.